Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Ñi nga xam ni ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi, ñu taxawal lii ba mu yegg si fii. Ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel, di dalal itam ni ko Baye Jaaja waxe léegi waa kër Serigne Dame, ndax ñoom lañu dara jaale bés bi. Kon ñi ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel bu baax. Xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi, ndax temps moom du xaar. Ñi ci ginnaaw di wax ñu may ñu déglu tuuti. Ñi ci ginnaaw di wax ñi ngi ñaan ngeen may ñu déglu. Bu ko defee dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Ñu fàttali ni bis bi ñu ngi ko doore ci jàng alxuraan, jàng ay kaamil ca suba ba léegi, xasida yi ci lañu nekk. Te damay faral di wax jotaay yu bari ni kër Sëñ Isa miin nañu ubbee ci alxuraan ak xasida, ndax loolu mooy reeni kër gi, mooy jàng ak jàngale ak xam-xam. Yaakaar naa ni bu ñu duggee ci biir conférence bi lu bari Serigne Modou Fall dina ko leeral. Bu ko defee kon ñu ngi leen dalal bu baax waa kër Serigne Dame, nañu ko waxee Serigne Sidi Dieng, Serigne Abdou Dieng, Serigne Modou Dieng, Serigne Cheikh Dieng, Serigne Sidi Bara Dieng, Serigne Makhtar Dieng, Serigne Khadim Dieng, Alioune Badara Dieng, ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom la ñu àndal. Waaye ñu lim tuuti ci ñi ñu àndal ci magi taalib, mbokki taalibe yi: Serigne Abdoulahi, Serigne Mbaye Fall ak Serigne Abdoulahat Dieng. Xam naa dana ñëw léegi moom tamit ci kanam tuuti. Waaye balaa may jox Serigne Abdoulahat, damay jox Serigne Makhtar mu yëkkati ay kaddu. Bu noppee Serigne Abdoulahat jege si moom tamit. Bu ñu ci jógee nag programme bi, xam nga mbooloo mu toll nii ku ko taxawal, dajale nit ñi, am na kàddu yooyu du mën a ñàkk nga yëkkati ko jëme ci ñoom. Sëñ Babacar Jenn mi ngi nii toog, dinañ ko jox mu wax ci kàddu mbooloo mi ci tënk bu gàtt. Bu ñu noppee danañ jox Serigne Modou Fall Jenn, moom mooy def waxtaan wi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Wal asr, inna al insana lafi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ci nuyoo bi gën a sell te mooy nuyoo bi lislaam, di jiital ci nuyoo kilifa mboolem murit yi di Seex Muntaxa Mbakke Ibnu Sëriñ Basir, di ci teg Sëriñ Abdul Atif Jenn ibnu Seex Maam Seex Issa Jenn, di ci teg xalifa Sëriñ Mbàkke Jenn, Sëriñ Abdul Atif Jenn, di nuyu xalifa Sëriñ Daan Jenn bu wér muy Sëriñ Sidi Jenn mi toog.
Di nuyu mbooleem waa sëti Sëriñ Mbàkke Jenn ak mbooleem njabootu Sëriñ Insa gi toog fii yëpp, bàyyiwun kenn. Di rafetlu bu baax jotaay bi, tey santaat suñu Borom tabaaraka wa taala mi ñu may ñu fekkee waat ko ci waxtu wii, te koy ñaan lépp loo xam ni def nañ ko ci weer wi nga xam ne moom lañ génn rek, muy saxru Ramadan mubarak, Yàlla nañ ko suñu Borom nangul te fulal ñu ko, defal ñu ko xéewal yi kawe suñu jot yemal xiyaam ci barki Borom Jenne. Mu mel ni kàddu yi du gudd, dañ koy gàttal comme ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Mbàkke Abdou Salaam sàkkoo, ndax ay kàddu cant la rek ak kàddu yu mbégte yoo xam ni xëy na sax lott nañ ci jàllale ko, waaye ginnaaw sëriñ bi jox nañ ci ndigal ngir ñu jàllalee ko ko rek, am nañ yaakaar dana woyof toy bu soobee suñu Borom tabaaraka wa taala. Ndax ku ne xam na ni bis bi heure bu ñëwee, njabootu Sëriñ Mbàkke Jenn gu ndaw gi ñu leen wax sët yi tañ bokk ci ñun ñi ñëpp toog, dañ ko daan darajaale wala ñu dañ ko daan tuddee kenn ci njabootu Sëriñ Mbàkke Jenn ngir fàttali koo ko. Mu mel ni ban koy njëkk a tuddee, ñu ngi ko tuddee Sëriñ Basiiru Jenn ibnu Sëriñ Mbàkke Jenn, yal na Yàlla yokk ay leeram. Ba ca topp ñu tuddee ko Sëriñ Siidi Jenn Niis, yàlla na suñu Borom yokk seeni leer. Bu tey bii dëppoog Sëriñ Daam, ginnaaw ñoom dañ koy topp ci màggi rek, ñu duppee ko Sëriñ Daam Jenn. Kàddu yi nag, kàddu yooyu loolu la, li ko waral mooy tuddee gi ñu ko tuddee Sëriñ Daam Jenn. Loolu rek la sëñ bi di xamal ne ni xolam sedd na ci guy yi, te mbooleem xoli waa kër Sëriñ Daam Jenn yëpp sedd na ci guy yi. Mu ànd koog nag mbooleem waa kër Sëriñ Daam Jenn yëpp, bayul kenn, muy daayira yëpp yi nekk ci kër gi. Jiitaloon ci daayira bi nga xam ne moom lañuy wax Ittihaad Munawwirus Sudur, nga xam ni lu ëpp ci mbooloo mi tey ñu ngi fii toog. Muy wane ay kàddu mbégte, kàddu sant rek ci bis bi nga xam ne moom lañ ko darajaale waajuram mu teddoo di Sëriñ Daam Jenn. Mbégte moomu nag ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu ko raw, Yàlla na leen fekk fa nu tëdd ñoom ñooñu. Ñu ngi sant ñépp tey gàttal foofu rek. Xam naa ni Sëriñ Abdou Ahad bi nga xam ne moom mooy jiite daayira boobu muy Ittihaad Munawwirus Sudur, incha Allahu rabbi dañuy bañ a guddal, waaye xam naa bu ñu ko joxee dana indi li nga xam ne moom lañ war a wax ci jëmm jooju nga xam ne moom lañ tëjee bis boobu. Dañuy gàttal rek tey nuyoo, mbégteeg sant rek lañ doon jotali, ak cant moom mënta weesu cant. Ñu xam ne nekk fépp foo xam ne xol bu sedd war na faa àgg ci doomu aadama ci mbégte moom ci biir xolam rek, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëg ci biir xolam ak mboolem jabar Sëriñ Daam Jenn gi yëpp. Ñu ngi jégalu ñëpp ci kàddu gi nga xam ne moom lañ yëkkati ci suñu kanam kilifa yu tedd yi toog. Lot nañ ci lool, waaye suñu Borom Yàlla moo tedd suñu yéene ni ñu ko bëgg a waxee, nit ñi déggee ko noonu bi jaay Xaadimul Xaadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك من ذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، خالق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Njenne, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi xalifatul aam li ailati Cheikh Insa Diène, muy Cheikh Abdoul Atif Diène. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Insa Diène lépp mu liggéeyal ko ko te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu di siyaar Cheikh Abdoul Atif Diène, xalifa Cheikh Mbacke Diène, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ba lim bëgg a liggéeyal Seydina Ibrahima Serigne Mbacke lépp mu liggéey ko ci sago te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu di siyaar Cheikh Sidi Diène ibnu Cheikh Ahmad Dame Diène, di xalifa Cheikh Ahmad Dame, di ko nuyu moom njabootu Cheikh Ahmad Dame Diène gépp, di ko ñaanal ndimbal ak yërmande ak aajo ju faju ak gudd fan ak wér ba lim bëgg liggéeyal Cheikh Ahmad Dame Diène lépp mu liggéey ko. Mbokki jullit yi, ki ñuy fàttaliku tey muy Cheikh Ahmad Dame Diène, fàttaliku gi dafa yey, ndax wa inda zikri saalihiina tansilu rahma. Saa yi ñuy fàttaliku waaju baax, suñ Borom subhaanahu wa taala day wàcc yërmande. Te Cheikh Ahmadou Dame ndax saalih la wala déet, dañuy dellu ci alxuraan rek mën ca tegtalu. Wallazina amanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihin.
Ñaar yooyu rek boo ci nattee si Ahmad Dame Diène dana doy sëkk. Dafa mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ni uskuru mahasina mawtaakum, day leen fàttaliku seen way dawli la rafet ci ñoom. Fàttaliku gi dafa ñuy amal njariñ, ndax suñ Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuaadaka. Li tax ñu koy fàttaliku mooy ñu gën a dëgër suñ ngëm ci Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ Borom daan ko fàttali mbokki yonent yi jiitu yi, mooy ñi nga xam ñoom la bokkaloon nubu bi ak risaala bi. Li ñuy fàttaliku sëñ si Ahmadu Daam Jenn, ginnaaw waxtu wi dafa gàtt, liñ waajaloon yaatu na, waaye daal dañ koy tënk rek ci nasabuhu wa nashatuhu, axlaaquhu wa shaxsiyatuhu, amaluhu. Ñetti point yooyu lañ bëgg a waxtaani ci Cheikh Ahmadou Dame Diène. Bi ci jëkk mooy càllalaam ak ni mu yaroo, bi ci tege mooy ay jikkoom, bi ci tege mooy ay jëfam. Dañuy wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaata, suuf su baax wala jiw wu baax mooy génne gàncax gu baax. Ci suñu jamono ji nag dañ ko fee bëgg a jëlee, ndax ku sa askan desee rafet doo bëgg ko askanam rafet, ndax da ngay defe dala koy rawee. Waaye bala nga xam ne askan wu rafet baax na, mooy nga bëgg aw njur, nga dem botti guy defar ci njur, da nga xam ni li tax mënul njur mooy fa mu jóge la. Cheikh Ahmadou Dame Diène mi ngi bokk ci askan wu baax, ñoo xam ne naka jekk dañoo mës a am li ñuy wax almuruatu, te mooy jom, ak axlaaqu tayyiba, te mooy ay jikko yu rafet. Waajuram see Ibrahima Jenn, ñu gën ko xam ci sëñ Mbàkke Jenn, doomi Cheikh Issa Jenn la, te mooy Seydou Njenne. Cheikh Issa Jenn, maam Baraan Jenn moo ko jur. Maam Baraan Jenn, Paate Ali moo ko jur. Paate Ali moo jur maam Baraan Jenn ak Baraam Ja Xuja Njaay ak Maxtaar Xuja Njaay. Baraan Xuja Njaay, Maxtaar Xuja Njaay moo jur waa Daaru Paam ñi. Baraan Jama Xuja Njaay moo jur ñun suñuy maam ñun ak waa Njenn ñooñu, bàyyi ma lay jenn ñooñu. Maam Baraan Jenn nag moom moo jur Cheikh Issa Jenn. Dafa gudd waaye temps bi moo ko moyut, waaye kon danañ ko gën a leeral. Waaye soo ko xoolee di nga xam ni ko jug Njenne la. Waajuram wu jigéen di soxna Roqaytu Fall, muy soxna Daba Fall, sëñ Mudu Faat ba bi ko jur, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo seen baay ñoo bokk benn baay, ndax Baraan Roqaya ak waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy wax Ahmadou Roqaya ñoo bokk benn baay. Kon moom boo ko xoolee ci côté boobu dafay dellu ci paaleen ga, te paaleen googu ay gërmi lañu. Maanaam gërmi nag bu ñu ko musaan wax mooy ñi nga xam dañu mus a bañ lu ñaaw, daawuñ daw ci xare te dañoo mës a rafet jikko. Yaakaar naa lool rek doy na sëkk ci ak nasabam. Ngir jàll see jikkoom nag dañ ciy jël rek ñetti jikko ba ñeent sax. Moom taqi la, aalim la, xalim la. Ñu tàmbaliwaat rek fi nga xam ni foofu lañ bàyyee woon kàddu gi, di jégalu bu baax a baax ci toogaay yi kaw yi ak kilifa yi, waaye ad daruriyaatu taweexul maxsuuraat. Kiñ doon tudd léegi muy Cheikh Ahmad Dame Diène, dañu delloowaat nasabam ci Cheikh Issa Diène ngir soxna Daba Fall doomi soxna Xuja Njaay Jenn la. Soxna Xuja Njaay Jenn mook Cheikh Issa Diène, maam Cheikh Issa ñoo bokk lépp.
Ñu ñëw ci axlaaxi Seex Ahmad Daam Jenn. Ñu tuddoon ci ñetti axlaax, te mooy taqiyun, aalimun, xalimun. Li tax ñu indi ñetti jikko yooyu, dañuy ñetti jikko yu am solo ci kilifa. Taqwa nag, saa yuñ ko waxee, mooy sayidul axlaax, mooy sang jikko yi. Daanaka ni boo ko waxtaanee rek, waxtaane nga jikko yépp. Ndax suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallaahi atqaakum. Lan lañ ci mën a jànge mooy lu tax suñ Borom ni ki la gën a ragal Yàlla moo la gën a tedd, ndax baatu karam muy tera tedd dañ koy faral di firi te ñu bari duñ ko dégg. Ndax karam mooy koo xam ni du def lu loxo di demee gémmiñ, ndax lépp loo xam ni soo ko defee ñu xeeb la ci rek, karam day daal di bëgg a tuxu. Te ragal Yàlla day tax nit ki àgg ci karam, ndax soo naree sàcc, xalaat suñ Borom doo ko def. Soo naree wax lu dul noonu, xalaat suñ Borom doo ko def. Soo naree jëw, xalaat suñ Borom doo ko def. Jikko yooyu yëpp loo ci nar a def, xalaat suñ Borom doo ko def. Su yooyu yëpp dañee ci yow nag, nga daal di nekk karim, dootoo defati lenn loo xam ne dañ naan ëccam, te loolu ragal Yàlla moo koy maye. Kon inna akramakum indallaahi atqaakum. Koo gis mu nekk karim rek, daa bàyyi Yàlla xel. Cheikh Ahmadou Dame karim la, ndax yooyu ma tudd yëpp ci ay jikko yu rafet yëpp daf ko làmboo woon. Te li may wax, ñu dund ak moom gën moo ko xam fuuf ñoo fi nekk, te li may wax xam nañ ni Cheikh Ahmadou Dame ku karim la. Jikko yooyu nga xam ni boo ci déggee nit wala nga séen ko ci ni accam, doo ko ci seen, ragal Yàlla gaa tax. Ba ci tege mooy aalim la, boroom xam-xam la, te suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ni: yarfau laahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajatin. Suñ Boroom dana tànn ci seen biir ñi gëm Yàlla yëkkati leen, waaye tànn ci biir ñi gëm Yàlla ñi am xam-xam mu yëkkati leen. Cheikh Ahmadou Dame ku am xam-xam la, ndax ki nga xam ni moo ko jàngal mu Cheikh Makhtar Diop, ba fa waajuram demee di ko seeti, moo ko ni mën nga kaa yóbbaale, ndax li newoon ci man ngacc na ko. Te waa Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana ñooñu ku ne xam nañ ne am nañ xam-xam. Kon teen booba ku ko naan bañ naan jeexal nga teen ba, yow am nga xam-xam. Te xam-xam bi li koy wone mooy fënale nit daan jóge di ñëw fii ci tund wi ci Dër Salaam, te téere boo andi mu tëral la ko, masala moo ko laaj mu tontu la. Bu ma ñëwee ci ay injaasaatam, danaa ci gën a dëggal sax liy wane ni boroom xam-xam la, ndax am na yenn réalisation yoo xam ni ku amul xam-xam mënoo ko def, te Cheikh Ahmadou Dame daf koo def ba pare am ci najaax. Beneen jikko bi may waxtaane ci moom mooy xalim la, ku lewet la. Suñ Boroom dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: fa bima rahmatin min allaahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan fadu min hawlik. Yow yonent bi, boo toogee nit ñi wër la, dafa fekk da nga baax. Su sa xol woon koŋ nga ñàkk kersa, kon kenn du la jige. Gis nga, alxolmu dafa bokk ci màndarga yi wane ku Yàlla dénk njabootam, te ab sëriñ mooy ku Yàlla dénk njabootam. Moo tax Seex Ahmadu Xadim mi ngi koy wax ni: al ilmu siimatahum wal ilmu daydanahum duuna dawaay wa inkaaril maqaamaati. Gaa yi Yàlla yi ci xam-xam ak lewet ci lañ leen di xam. Bu ñu xoolee ñi nga xam ni dañoo réussir seen mission ci nit ñi, ñu lewet la ñuy doon.
Lewet nag dàqonte wut ak wax dëgg ak bañ lu bon. Mu nekkoon xalim boo xam ni ñépp a ko ñime. Waxuma la sax nga jaxasoog moom xam ni lewet na, waaye boo ko xoolee rek da nga xam ni ku lewet la. Ndax lu réer ci xol dafay feeñ ci ay cër. Te alxalbu huwal maliku fil aada, xol mooy buurub cër. Bu nu ñëwee ci saxsiyaam, li ñuy wax personnage am wala personnalité am, du woon sëriñ boo xam ni soo ko gisee da ngay jàpp ni ab patron la wala nga jàpp ni ab buur la, ndax loolu lépp ci personnalité lay feeñ. Waaye soo ko xoolee di nga xam ni saxsiyaam kaana saxsiyatahu tuabbiru saxsiyata sayxin bi kulli ma taanal kalima. Maanaam ab sëriñ la woon ci nuñ ko mën a waxee. Boo ko xoolee da nga xam ne ab sëriñ la. Loolu nag nit moo koy liggéey ci boppam ba xëy ko doon, ndax loo bëgg mu moom la te loo doon niru ko. Cheikh Ahmad Dame ab sëriñ la woon boo xam ne boo ko gisee rek da nga xam ni sëriñ la, ca col ga, ca waxin wa, ca toogaay ba, ci jikko ja, ca lépp. Bu nu ñëwee ci ay jikkoom, ndax dama bëgg a tënk li ma waajaloon ëpp na loolu, dama koy def ci ñetti xaaj rek, mooy liggéey gi nga xam liggéey na ko ci bokk yi, ak liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci dëkkandoo yi ak ci njaboot gi. Mbokk, waajur moo gën a jege. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla bi mu ne nañ ko jaamu ba pare, dañu nañ rafetal jëme suñuy ñaari waajur. Seex Ahmadu Daam rafetal jëme ci ay waajuram ci ñett yiñ xam, ndax sax dañuy wax ni moom deful woon Sëriñ Mbàkke waajur, waaye ab sëriñ la ko defoon. Te Sëriñ Tuubaa li mu ñu wax mooy bi xubbin, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ñett yépp sëñ bi da koo def ba mat sëkk. Ak bëggam Seex Mbàkke Jenn kenn du ko werante. Liggéeyalam Seex Mbàkke Jenn kenn du ko werante, ndax da koo liggéeyal fi mu bëgg ñu liggéeyal ko fi, mooy ci nit ñi. Ay hadiya da ko daan jox, di ko jox ba du dese dara. Ñu ngi ciy nettali benn xisa sax. Xëy na fii Tabaski mu war a amum tudd, mu jël lim yoroon ci xar lépp joxe ko, ba ca ngoon nga mu ni: "Abdoulaye, ñaata xara fi des?" Mu ne ko: "Ñaari xar aku bëy." Mu ne ko: "Jëlal yóbbu sëñ yët sëñ ba." Nee na bi ñëwee fëgg, sëñ bi génn, da nga ni kookan la? Mu ne ko: "Abdoulaye." Mu ne ko: "Xanaa sëñ daamal yónnee?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Cey man ak sëñ daam mii." Nee na soxna Fat Diouf di ko wax ni jox na la lii waaye desewu fa dara. Mu ne ko: "Bàyyi ko, xam na li muy def." Loolu misaal mu rëy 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 la ci muñ war a jàngi ci moom. Waaye man kaana lillaahi kaana laahu lahu, saa yoo nekkalee Yàlla nekkal la. Ba mu joxee loolu la ko yeneeni xar dikkal, mu faj ci aajoom. Kon li mu doon def xam na ko, lu mu mës a yor rek da ko joxe, bàyyiwu fi dara. Ñi mu bokk Seex Mbàkke, ñi ci ay magam, daf leen def kilifa, topp leen. Bi mu gis Seex Mbàkke, mu def leen sëriñ. Lépp lu mu daan jox Seex Mbàkke mu yokk ko di leen ko jox. Ñi nga xam ne ay rakkam lañ, mu féete leen fa mag war a féete, ndax mag moom wekk rakk yërëm dimbali. Loolu la def, wekk ay magam topp leen, ay rakkam mu yërëm leen te dimbali leen. Ñi mu dëkkal dëkk bi, ñi mu ko bokkal, musu leen a wan ni dëkk bi dëkk waajuram la. Dafa meloon ni benn dëkkandoo ci seen biir rek, moo xam ci suuf yi ñu yor la wala lu mu mën a doon, da cee meloon ni benn dëkkandoo rek. Suñu xewlee, moo xam xew wu naqare la wala wu neex la, mu ànd ci. Ba daana sax ànd ak ñoom ci dem rob yoo xam ni day xuus ci biir xaaxaam bi, ànd ak ñoom di dem ci rob, di génn dëkk bi, di ànd ak ñoom di ñëw. Bari na fi doom yu bari yoo xam moo leen tudd, te kum ci tudd ko ne la ca war, ca lam war a joxe da koy joxe. Kon dëkkandoom rafetaloon na ko lool. Li nga xam ne liggéey na ko ci xam-xam nag, mooy liggéey bi dëgg-dëgg mooy xam-xam. Ndax ñun dañu faral di defar ay infrastructure ba pare bàyyi nit. Da ngay liggéey nit, boo liggéeyee nit rek, nit liggéey àdduna. Lépp loo defar te defaroo nit, nit ñëw yàq ko. Sëriñ Touba bi mu fi nekk, ay nit la doon defar. Moo tax ñu defar jumaa ji, defar Touba. Bàyyiwu Touba nii, daa defar ay nit, nit ñi ñëw defar li mu bëggoon. Cheikh Ahmad Dame foofu la defoon goppam.
Defar ay nit, te defar nit mi ngi jëkk ci nga jàngal leen, yar leen, defar seeni xol. Jàngal nit ba mu dañu réer, yar ay cëram ba mu nangoo topp Yàlla, waaye nga defar ab xolam ba mu set wicc. Ci loolu la nekkoon. Moo tax ci daaraam moom yoru woon daara ju amul daa. Daaraam ku fi mus a génnee dana la yar, dana la jàngal, dana defar sa xol. Donga yaa ngi nii, fu ñu musaan a nekk guddi dañuy yëkkati xasida fi meewam. Xasida moom fu mu mën a nekk guddi dañ ko daan yëkkati. Mu boole ko ñemeloo leen boppam, kenn ku ne mu may la ci boppam ba nga defee ni yow sëñ daam jaar naa yow foom jaaru fa kenn. Moo tax ñëpp bëgg ko, ndax kenn ku ne jàpp nga dalaa beral feggu. Waaye loolu day wane ak kamaal ak mat lay wane, ndax mbaax daa war a landi. Su amee ñooy baax di bàyyi fee rek, mbaax ga landiwul. Mbaax day landi. Sëñ daam mbaaxam dafa landi. Njabootu boppam gi daf leen a yar, kenn ku ci nekk daf la génn nga dem jàngi wuti xam-xam. Moo tax masha Allahu ñoom ñëpp suñ borom la seen baay bëggoon ci ñoom am nañ ko ci. Njaboot gi jigéen ngeen mu jàng leen ñam ca mën a jàngal, ñenn ñi mu jàngal leen liggéey, seet ñu baax mu boole leen ñoom ñu jaamu ji Yàlla. Du ci xool nag am nga xaalis wala amoo xaalis, moom jikko rek lay xool pour jox la. Ndax yonent bi dafa waxoon ni bi ñu ne kuy takk soxna, dafa ni soxna de ki koy takk mën na jël ñeent: mën na jël nasabam, mën na jël jamaalam, mën na jël nu mu tuddati, mën nga takk jigéen ala arbahin, mooy li jamaalihi wali nasabihi wali maalihi wali diinihi, ci ñeent yooyu. Kon yonent bi waxoon na nan la ñuy tànnee jëkkër jabar, mooy na am diine. Day fexe ba ki muy defar mu am diine. Waaye itam waxoon na jigéen ñi nan la ñuy tànnee jëkkër, mooy wa isaa raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa sawijuhu. Su ngeen gisee borom jikko ju rafet te am diine, na ngeen ko may. Kon góor loolu la ñuy wut ci moom, jikko ju rafet ak am diine. Ngir gàttal wax ji daal, maa ngi tëjee samay kàddu ci ni wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaqun. Bu leen jàpp ni ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla ñu fi jóge lañ, jóge wuñ fa, ña nga fa seen borom ñi leen di wërsëg. Li Seex Ahmad Daam Jenn mi ngi fii ñu toog, jóge wu fi, ndax wali yi la woor xam ne kenn du ko nattable, ndax wali yi mooy ku Yàlla fal, ndax sàmm saayir ak baatin da cay ànd. Daana sàmm donge ci saayir ak ci baatin. Am na fii ku naroon tàbbi ci teen bi keroog, bi mu jógee ci teen bi ñëw gis sëñ bi rek, sëñ bi da ko ne diw maytu sa bopp, te kenn waxu ko dara. Kon kooku xam na ni moo ko sàmm. Am na ay dongo yu waroon yu mu woo guddi ni leen ñëw leen toog fii ci kër yi, ñu ñëw fanaan. Bañ xëyee dem fekk seen lal am ñàngoor tëdd fa, nga xam foofu lañ naroon a fanaan. Loolu day wane ni am nag wilaayatu suñ borom, te ak wilaayatu nag du lu ñuy for, du lu ñuy caaxaane, topp Yàlla dëgg koy maye. Borom jikko ju rafet la woon, borom askan wu rafet la woon, liggéeyal na Yàlla ci nit ñi, yar na njabootam, mus sa bëgg àdduna, bàyyiwu fi daray àdduna. Moo tax njabootam ci suñ borom la leen bàyyeel. Wut na suñ borom am na ko, fekk na ko fa mu jëm, bàyyi na ko ginnaawam, suñ borom taxawu na ko. Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. Ñi ngi leen di jaajëfal, di jéggalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, baax na. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdu wa shukru lillahi daiman ala tawfiqi wa najah, alqaa'ili fi kitaabihi alaziz: waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Walqaa'ili aydan: wallazina stajabu li rabbihim wa aqaamu salata wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiquun. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi allasi hassana ala ahamiyati shukri wa qaala: laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaasa. Amma baadu, axastu hadihi alkalima niyabatan an jamii asbaati Sëriñ Mbàkke Jenn radiyallahu taala anhu wa an jamii ixwaanihi wa nafaana bi barakatihim, amin. Littaxaddusi bi ismihim kaafatan, wa ayu naqsin aw taqsirin, wa ayu naqsin aw taqsirin laxastumuuhu fa minni, wa ayu tabliixin aw wafain fa bi tawfiqin min Allahi subhanahu wa taala. Ayuha al ixwatu wal axawaat, ayuha saadatu al amajid, Nuqaddimu bi kulli xubbin wa ixtiraamin ila xadratikum azka taxiyatin wa aqdaruha wa asmaaha min acmaaqi qalbin mala'ahu surur wal farax li xudurikum allati sharaftumuuna bihi fi hadihi almunasaba. Wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi xadrati Serigne Mbacke Diène wa dimna usratihi al-atira. Ayyadahum Allahu bi nasrihi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xanaa ñu fas yéenee gàttal rek ndax waxtu wi xat na. Ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, waaye di ci jiital Cheikh Abdou Latif Diène mu Cheikh Issa Diène, di ñaan suñu Borom mu guddal aw fanam te may ko ak wér, waaye di jaarale ci moom siyaar jëmale ci mbooleem njabootu Cheikh Issa gépp. Di siyaar tamit suñu waajur wi nekk ci biir di Cheikh Abdou Latif Diène, xalifab Serigne Mbacke Diène, waaye di jaarale ci moom siyaar jëmale ci mbooleem njabootu Serigne Mbacke Diène. Di siyaar tamit suñu waajur wii nekk ci biir baas bi ak ñun, muy Serigne Cheikh Diène ak mbooleem njabootu Serigne Mbacke Diène gi mu fi nekkal gépp. Waaye di beral ab siyaar njabootu Serigne Dame Diène te Serigne Sidi nekk ca bopp ba, ñu ñaan suñu Borom guddal seen fan te may leen wér, waaye seen waajur wa mu yokk ko ak leer. Liñ fi wax ci moom lépp lu yomb a xam la, ndax mbooloo mi nekk ci baas bi ñu ci bari dund nañu ak moom liñ doon wax. Kon ñun liñ man mooy dañ koy dëggal rek. Nit ku baax la woon, boroom xam-xam la woon, ku jëf la ngir diine. Waxtaan wi nag, ñu ngi jël kàddu gi ci turu mboolem sëti Seex Sëriñ Mbàkke Jenn yi, waaye ñu bëgg a tënk, ñuy tënk waxtaan wi ci ñetti point rek. Bi ci njëkk mooy def présentation ci ñi nga xam ni gan ñi nga xam ni teewoon nañ fi ñëpp. Bi ci topp mooy wax li waral conférence bi ñu taxawal ko. Bi ci toppaat mooy soññ rek mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi bokk ci biir kër gi te war a bokk ci, te bokk ci mbooloo mi. Kon ñu ngi sant di gërëm mbooleem ku fi teew, ñi fi teew te nekk fi ak ñi nga xam ni teewoon nañ fi te nekkatuñ fi, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Waa kër borom Daarul Muxti teew nañ fi te Serigne Aliou Mbacke ma nga ne moo leen fi teewal ñoom ñëpp, di doom ci Serigne Abdourahmane Mbacke ibnu borom Daarul Muxti. Waaye waa kër Serigne Bara Jenn teew na fi, Serigne Souhaïbou mu Serigne Mbacke Marema teew na fi, ak Serigne Bassirou Jenn mu sëñ Naar Jenn. Waa kër Serigne Bassirou borom Xay Mbayar teewoon nañ fi, ñoom it sëñ Sidi Ndand moo leen fi teewaloon. Waa kër Serigne Abdou Latif Jenn ñoom it teew nañ fi, Serigne Sidi mu sëñ Abdou Latif teewoon na fi ak ñam àndaloon ñëpp. Waa kër Serigne Youssoufa Jenn teew na fi, teew nañ fi, Serigne Cheikh Jenn, Serigne Daam Baye Mbaye ak ñi ñu àndal ñëpp. Waa kër Serigne Cheikh Halim Jenn teewoon nañ fi, Serigne Sidi mu Serigne Cheikh Halim ak ay rakam. Waa kër Serigne Ahmadou Daam Sourang ñoom it teew nañ fi, Serigne Abdou Sourang mi ngi fi woon ak ay doomam. Waa Daaru Njaay ñoom it teew nañ fi. Gis nañ fi maam Cheikh Ndiaye, xëy na am na ñeneen ñu fi teew, waaye ak waaw ak Serigne Mbacke Ndiaye moom it teewoon na fi. Daayira bi ñuy wax Silatu Rahim.
Sëñ Modou Fall Jenn moom sëñ Mbacke Jenn moom sëñ Baara Jenn.
Waaw, Serigne Modou Fall Jenn mu sëñ Baara Jenn moom it teew na fi. Waaw, xam naa mooy kilifa ci mboolem waa kër sëñ Baara Jenn gi fi teewoon. Kon waa daayira bi ñuy wax Silatu Rahim ñoom it teew nañ fi, te Serigne Cheikh Jenn defe naa jiite leen. Waa kër Serigne Aliou Touré, waa Seew Touré, waa Touré Gosaas ñoom tamit teew nañ fi, seenu teewaay ràññiku na ñoom it lool. Kon ñu ngi leen di siyaare ñoom ñi fi teewoon ñëpp, di leen gërëm nag ngërëm luñ tibbee ci suñu xol ci turu mbooleem njabootu Serigne Mbacke Jenn gi, mbooleem sëti Serigne Mbacke Jenn yi. Ñu ngi gërëm ñëpp ñu fi teewoon, di leen wax ni am nañ ci kontante, am nañ ci mbégte, yëg nañ ko tamit ci suñu xol. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex ak taysiir. Waaw, ñu may wax tamit ni Serigne Thierno Diaw moom it teew na fi, di ndijaay ci Serigne Abdou Latif. Kon daal ñi fi teewoon ñëpp, képp koo xamante ni tudduñ la tamit, na nga xam ne doomu aadama mooy fakk, waaye li doon suñu yéene mooy képp ku fi teew rek ñu saafoonte ak yow, nuyu la, safoo la, Ndax teewaay yëpp ñoo yem ci yow, ñoo yem ci ñun, yëpp la ñu yëg, yëpp a sori ci suñu xol. Kon ñu ngi sant ñëpp ñi fi teew, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu Borom mu dimbali leen ba ñu delluwaat ci jàmm ñoom ñëpp. Point bi ci topp kon mooy ñu wax rek ci li tax bis bi ñu taxawal ko. Bis bi li tax, waaw, monsieur le maire moom it ñu ngi may wax ni ma teew na fi, ñu ngi rafetlu teewaayam, waaye di ko gërëm moom ak délégation bi mu àndal bépp. Ñu ngi leen di safoo di wax ni am nañ kontante ak mbégte ci seen teewaay. Ñoom it ñu ngi ñaan suñu Boroom mu defal leen ay ndam ci naal yi nga xam ne yépp am nañ ko. Kon point bi ci topp mooy maanaam conférence bi, lan moo tax ñu taxawal ko. Conférence bi, ginnaaw bu ñu ci sunuy waajur jàppalee, muy te ki nekk ci bopp ba di Serigne Abdou Latif, ndax bu fekkonte ni amuñ seen ndigal kon lu mel nii du mën a am. Ginnaaw bu ñu ci jàppalee, li doon noonu li tax ñu taxawal ko rek mooy xeeñtu jikkoy gaa yu baax yi, waaye suñu buntu doon Serigne Mbacke Diène ak njabootam ci kër Cheikh Issa, ci kër Serigne Touba, ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ci bëggoo, liñ jublu ci conférence bi rek mooy lu taaral bis bi, lu ko jëmmal, waaye nu ñu gën a mën a jariñoo ci Serigne Mbacke Diène, nu ñu gën a mën a jariñoo ci gaa yu baax yi, nu ñu gën a mën a jariñoo ci ak njabootam. Loolu rek moo tax ñu taxawal ko. Bëgg rek képp ku fi ñëw booy delluwaat nga am ak yokkute, waaye jëlee fi ay makaarimul axlaax yoo xam ne di nga ko fi jànge, ñu nettali la ko ci Serigne Mbacke Diène, wala ñu nettali la ko ci ay njabootam, wala ñu nettali la ko ci salafu saalixiina yi. Kon defe naa loolu rek mooy yéene ji. Tey it li fi jot a jaar tey, jàng nañ lu bari ci kenn ci njabootu Serigne Mbacke Diène, muy Serigne Dame Diène. Te darajaale googu ñu leen koy darajaale tamit, dañoo xam ni Serigne Mbacke Diène li nekkoon ci moom ci ay makaarimul axlaax yépp mi ngi ko jëlee woon ci Cheikh Issa. Cheikh Issa mi ngi ko jëlee woon ci Serigne Touba, Serigne Touba mi ngi ko donne woon ci yonente bi. Kon tasalsul boobu rek moo jàll ba ci ay doomi Serigne Mbacke Diène. Tey ñu ni nag kon at mu jot dinañ ci jël kenn la mu nàmpe ci Serigne Mbacke Diène, ñu jàng ca, jéem caa jariñ. Loolu rek mooy ella ji. Kon defe naa ni tey Serigne Dame Diène lañ tànnoon. Tey jàng nañ ci moom makaarimul axlaax yu bari, jàng nañ ci moom ay lewet, jàng nañ ci moom nu ñuy fonke xam-xam, jàng nañ ci moom nu ñuy yare, jàng nañ ci moom nu ñu war a defare nit. Def naa li ñu wax ci moom yëpp mënuñu koo nett, waaye ñun suñu xadaf moo doonoon loolu, nañ jàng. Defe naa kon daara ji lañ yaatal rek. Te Sëñ Mbacke Diène daara la. Tey dañoo indi daara ji, jëmmal ko, dugal ñëpp ci biir pour jàngal ñëpp. Loolu rek mooy lay conférence bi. Bi ci toppaat, comme dañuy gàttal, mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy sët Serigne Mbacke Diène yi, ñoom ñoo taxawal lii. Yombul woon nag ci njàlbéen gi, ndax ku gis baas bi ni mu mel tey ak baas yu njëkk yi xam ne am na différence. Baas bi dawul toll nii, dawul rafete nii, mbooloo mi dawul bare nii, bernde yi dawul mel nii. Kon ak yokkute am na, waaye nag ñuy ñaan suñu Borom yokkute googu dolleeku. Waaye lii nag, képp koo xamante ni gis nga ko rek te jàpp ni lii lu baax la, te nga bokk ci kër gi, moo xam ab taalibe nga fi wala nga fi ab sët, ak noo ci mën a sëtoo rek, war ngaa bàyyi xel ni war nga cee dugal sa loxo. Su fekkee dugalagoo ko ci woon, bu dee dugaloon nga sa loxo ci biir it, nga war a góorgóorlu, ndax lii kat ñi koy def defaluñ ko seen bopp, waaye kër Serigne Mbacke Diène lañ ko defal, njabootu Serigne Mbacke Diène lañ ko defal. Kenn ku ne war nga cee yëg sa bopp, war ngaa jàpp ni lii kat yow lañ ko defal, bu dee nangu nga ni lii lu baax la. Kon ñu ngi woo ñi nga xam ne duggaguñ ci woon ñëpp te doon ay ndaw, ñu jéem a gëstu yëf yi naka lay doxe, ñu dugal seen loxo te jéem a sàmmonte ak sàrt yi. Ñi nga xam ne ay mag lañ, togguñ leen ñuy ñëw ci ay réunion, togguñ leen ñuy dugg ci ay WhatsApp, togguñ leen dara, waaye nag soxla nañ seen xalaat, soxla nañ seen ñaan, soxla nañ seen xel, waaye soxla nañ tamit ñu di ñu dooleel. Dooleel gi mooy xam ngeen ni lii bâche bi xaalis moo ko fi indi, matériel bi fi nekk yëpp xaalis moo ko fi indi, bernde yi xaalis moo koy def. Kon soxla nañ xaalis. Xaalis boobu nag ñi séq lii nga xam ne ñoom ñoo ko organisé ay ndaw lañ, xëy na seen wërsëg bareegul lool, ak bëgg rek lañ ci am ak yéene Waaye man-man bi des na. Kon mag ñi tamit ñu ngi leen di woo ci ñu jàppale xale yi. Boo defee yéen xale yi tamit, maa ngi leen di gërëm ci turu mag ñi nga xam ñoo nekk ci kër Serigne Mbacke Diène gépp, ndax tey sagal ngeen kër gi, jëmmal ngeen ko, tey taaral ngeen bis bi. Wax dëgg Yàlla tamit wane ngeen fi ay exemple yu rafet yoo xamante ni kenn ku ne mën na cee roy, te ku ñibbee di nga am yóbbal boo xamante ni boo demee mën nga cee, war nga cee mën di jariñu ba kere ngay dellu si waat. Kon ñu ngi gërëm ñi fi teewoon ñëpp, di ñaan suñu Borom mu defal leen tawfiix ak taysiir te defal ñu ko, waaye di ñaan suñu Borom mu boole ñu dimbali ñun ñëpp ba kenn ku nekk ni nga fi ñëwee woon ci jàmm mu dimbali la ba nga delloo noonu ci jàmm. Ku fi indi ak ràgg, suñu Borom saafara ko. Ku fi indi aajo, suñu Borom fajal la ko. Lépp lu fi waay yéene wala mu ñaan ko fi, suñu Borom fajal la ko. Ginnaaw boo xamante ni tàllal nañ suñu loxo Yàlla ñaan, tàllal nañ suñu loxo Yàlla ñaan ko, waaye jébbal ko addiye sunu maam ju tedd ji di Serigne Mbacke Diène, ñu ngi taasu ci barkeem, njabootam, njabootu Cheikh Issa gépp, suñu Borom faj aajo képp koo xam ne teew fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.